Sista jàmbur, yow moom Valentine nga.
Waaw, gis nga ko.
Jaay nga de.
Waajal bésu mbëggeel gi rek. Waaw, bés bu neex bi rek, bés bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy waajal every day nag. Waaw, saa su ne rek nit ñi war nañ koy dund mbëggeel. Tey nag moom bés bi ñu ko jagleel nii on the 14 février bi moo bés bi nga xam ne moo gën a rëy si bési mbëggeel yi. Léegi nag ñu ngi ñaan jeeg yeeg xale yu jigéen yeeg na ñëpp ñëw def ba mu baax. Guddik tey gi moom bu dara yomb, bu dara sedd, na yëpp yëngu.
Ëpp na, yow moom xam naa ne sa mbir yëpp yëngu na.
Waa, gis nga ko.
Yow si mbëggeel rek.
Dara du doy. Wax dëgg neex Yàlla, def ba mu baax rek. Loolu laay digtal jeeg ji, loolu laay digtal jànq ji, ñoom ñëpp loolu laa leen digal. Nañ def ba mu baax, jox seeni présent, def seeni reer yu toog nag, def seeni Valentine t-shirt yi, gis nga ko, def sa reet ak yooyu rek mooy doon. Ma ne ko
Waaye ku si amul nag Alaaji As, nooy def?
Bés bi nag moom war nañoo mën a am Alaaji As nag, wax dëgg neex Yàlla.
Xanaa nga lal sa red rek tëdd si nag.
Def sa red bu baax ak sa black bu baax ak sa white. Jël sa rose flower sànni si kawam. Felfelaale.
Felfelaale, xëy na soo tëddee sax di nga gént malayka bu lay ñëw seet. Eh yow, eh yow, yow nga ni lan? Yow maa ngi dégg yaa ngi wax.
Ne maa ngi nii de, tey de lu ma wax booy, suma moromi booy yi, benn ku doon fenal xale yu jigéen ñi tey dañ lay jàpp. I love you baby, leer na la yaa ngi fen. Yaa ngi fen rek, I love you, leer na amoo kenn, yaa ngi am juróom. Mariama Sibo am nga ñaata? Effort rek waxi noppi, tur yooyu ñoo gën a bari si Gambia. Bàyyi leen fen xale yu jigéen, yàq ngeen xol xale yi yëpp. Xale yi yëpp léegi mënatuñ nopp, koo nopp fii mu ne la bato dem bato costé. Waaw, waaw. Lii moom samay lamp yi moom da ngay taal rek teg ko si digg, si boppu lal bi. Takkal ma ñaari cristal. Waa ji nag di bëgg kuy sa yaay yow, kuy sa baay yow, jàpp leen ko foofu ba fajar.
Yow xam naa ni yow, yow nga ni lii loo koy defee nga ni?
Menti match bi. Xanaa gisoo menti bi? Lii ment rek. Waaw, waaw, ment rek. Maa am ñaari façon mbëggeel. Gisoo lii rek menti mbëggeel la. Black and red, white and red. Xanaa gisoo lii rek si menti mbëggeel. Fii lay xewee fii ak samay lamp zone lumière. Lii jarut taal lamp, da ngay taal bii rek doy na. Ñaari cristal ci ndigg bi, waa ji dafa lay gis. Jàpp ko di ko def yi soxor. Di ko jur ko di ko xankof ko laa wax. Mel ni ku jaay drogue.
Kon yow tey moom dal lay xan.
Ay, dara di yomb ak man. Fii lu ma liggéey werse. Waaw.
Nan la rey daal?
Xëy faatal maire bi lu nga wax loolu laa wax, li nga waxut waxuma ko. Maire bi moom tey moom na ma abal rek ba après. Tey du ma jaar, du ma seesi maire bi sax. Si ndaw si rek laa nekk.
Tey daal na nga naan ko moom mooy sa yaay, moom mooy
Waaw, yëpp kese. Loo wax fii da sometimes damay jooy sax. Baby defal nank waaye daf may rey. Lii daf may gaañ, day daji.
Mais tey Valentine bi tey noo ko dundee, mu ngee jaar?
Gambie neex na trop, barki Serigne Wally Seck. Valentine bi daa neex trop. Barki démb laa jóge Dakar rek wàccee bagage yi, xale yi di ko jaxante cëkki cëkki nii rek laa gisee. Frame yi métti ba non, Gambie ji neex na de ji. Yàlla ñu am jàmm.
Waaye yow nuroo nga ko am Sénégal am Gambie.
Waaw, man half and half laa, noonu la. Half Gambie, half Sénégal la. Mais
Déedéet, waxuma loolu de, si mbëggeel bi laa wax, tontu ma si.
Ah non, mbëggeel moom, comme mbëggeel moom jëlatuma décision jël mi. Xale jigéen dañ ma jàmfaa jàmfaa ba léegi ama xoli mbëggeel fu mu ne nii. Gaa yëpp xam nañ ma. Bu la nee dugal ko si télé, xoli mbëggeel si boppam xam nañ. Jàmfaa jàmfaa ba sonn, léegi xoli mbëggeel awma ko. Maa ngi nii jaali rek comme ñoom rek, bato dem bato costé. I love you baby, I love you too. Booy nii rek ma wàcc ko mu daanu.
Yow li ngay filmé, yow sa love dafa neex. Yow taxaw nii, waaw, ma ne. Gis nga suñu mag ji, love rek lay def, moo taxit lépp luy bagage love. Waaye damay bañ nag, xam nga rek. Ñun moom dañuy nobante ba mu neex, kenn duñu ko tere. Nobante ba mu neex.
Ëpp na, man sax dama see daanu, xanaa gis leen ma, bun ma jox bi fii. Man sax dama see mujjee daanu, dama mujjee love fi, dama mujjee love man. Ëpp na.
Bisu mbëggeel la, la 14 on the 14. Na ñëpp ñëw bëggee mu neex. Sénégal Gambie jëm ci kanam. Ñu ngi koy bëggee nag.
Daanaka daal jeeg bu fi ñëw di nga am li nga bëgg.
Ku fi ñëw sa waay kontaan.
Daal ku fi ñëw daal sa combat réussir.
Bu la waree dara bi nga daw. Ay darab yu saf xorom a fi nekk, darab yu garaaw. Ay sarbet yu garaaw fi ne. Waaw, rouge blanc. Barke Rasulaay. Gisoo? Yëpp ci la bokk. Macha Allah.
Mani, bu góor ak bu jigéen wala góor ak jigéen wala jigéen rek?
Am na bu góor, am na bu jigéen. Am na dara bu góor. Am na dara bu jigéen. Waaw, loo fi gis am na, am na bu góor, am na bu jigéen. Kii góor la. Te ñu ciy kontaan nag, di ci bég. Te dëkk baa ngi koy bégee de. Gambia namuñu dara, tey dara du yomb. Gisoo xale yi, ñu ngi jënd pour seen gars yi bég. Yow te sa CVT baax na. Fii mooy xéwal gi. Fii mooy xéwal gi. Daara Yaay Faal. Ku fi ñëw am li nga bëgg te dara seerut.
Vraiment mi ngi ci jàpp bu baax. Ku fi ñëw daal sa waay kontaan.
Nan nga gisee Valentine Day tey?
Valentine bi, xanaa kontaan rek. Waaw, xam nga ñun moom jot yaa ngi, soxla yaa ngi bëri. Waaw, di bés bu baax la pour ñu teewee ko tam, di kontaan trop ci loo leen def nii sax. Wóor di seen bis bi, seen xalaat ci bés bi, loolu moom kontaan na si trop, waaw.
Noo def nag ak mbëggeel bi?
Mbëggeel, alhamdulilah, xam nga ñun léegi borom jabar ñun moom. Day
Borom jabar day bëggante de, bëgg sa jabar moo tax ñu lay laaj.
Waaw, ñun ñu ngi sànni lankaar léegi moom, ñun moom pare nañ moom. Waaw, dañ dem ba jeex, waaw.
Waaw, dégg naa ni mbëggeel moom ak jabar, bés bu nekk mbëggeel la, bés bu nekk Saint-Valentin.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, su nekkee da nga bëgg moom, bër bu set Valentine. Waaw, bër bu set dafa gën a yokk. Waaw, soo bëggantuwul nag si nga dem Valentine, waaye ku bëgg moom bër bu set Valentine la.
Kon yow daal tey bi bés bi daal gën naa
yokk. Waaw, tey laa ko gën a yokk daal. Moo tax ma boole tuuti reer, xam nga mag laa. Waaw, def ma fuuda, ma def tuuti reer rek. Waaw, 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 dëgg la, waaw, kontaan naa.
Jërëjëf waay.
Ok, dëgg la.
Yii li yëpp si Valentine Day, loo wax nag si mbëggeel yow?
Valentine moom def ba mu baax rek, say Valentine, ku am sa jëkkër yóbbul ko, ku am sa bolom lii yóbbul ko. Waaw, happy ba mu baax, def ba mu neex rek. Waaw, loolu lañ fi nekk, def ba mu baax. Fas yéene bëgganteeg sama borom kër ba mu baax, defal ko ba mu tëb. Waaw, si guddik tey gi dama koy defal ba mu baax. Waaw, waaw, guddik tey gi damay defal sama borom kër ba mu baax.
Ma defe noon na ngay yokk sa loxo rek, waaye bés bu nekk yaa ngay def.
Bés bu ne maa ngi def ba mu baax, damay gën a yokk loxo bi mu gën a kawe.
Ñun ñoo ko déggoon.
Xanaa happy rek, xam nga. Ñu ngi nii di jaay, xam nga. Gaa yaa ngi ñëw ndànk ndànk nag di jënd.
Tey daal gaa yaa ngi jënd.
Waaw, ñu ngi jënd, ñu ngi ñëw ndànk ndànk da, waaye xam naa fii ba ngoon, waaw, dinañ ñëw, client yi dinañ ñëw bu baax.
Yow noo ko dundee, yow sa bopp noo ko dundee?
Bopp, xanaa kontaan rek. Waaw, happy, xam nga. Xam nga tey bésu, ñu naan ne bésu love la, xaw ma ñu dundal mbëggeel bi waat. Loolu la ñuy def nag, kontaan, bég.
Waaw, mbëggeel moom ool la, mun ngaa bëgg sa yaay, mun ngaa bëgg sa doom, mun ngaa bëgg sa papa, ñëpp, sa broda.
Gis nga, loolu la, man moom noonu la, ñëpp laa ko, xam nga, ñëpp laa bëgg daal, xam nga. Mooy loolu, sama yaay, sama papa, sama famille daal, ñëpp.
Waaye yi ngay jaay mbaa seerut nag?
Non, seerut, seerut bu baax, seerut.
Xam nga su seeree ak xale yi léegi, xam nga ne amuñu xaalis nag.
Waaw, xanaa mag yi de, comme façon yi moom mag yi lañ koy jaay yu bari. Xale yi moom ay flower la ñuy jënd, xam nga, ak t-shirt yi ngi noonu noonu. Waaw, mooy.
Waaw, baax na, dañ fi jaaroon rek xool nooy dundee Valentine Day bi. Ni yow noo dundee tey marché bi ak Saint-Valentin bi, noo ko dundee ak tey yëfi mbëggeel, nan nga ko dundee yow si biir sa xol, nga wax ñu ko daal ñu xam ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu seen télévision bi, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal. Bisu tey bi moom, lu ma ci xam mooy xanaa xol sedd, bëgg, kontaan. Waaw, ndax mbëggeel moom ci àdduna la bokk. Waaw, bëggante moom, maanaam mun naa wax ne cosaan la, xam nga. Te bisu tey bi moom bis bu màgg la ci góor ak jigéen. Képp koo xamante ne rek am nga xol rek, tey sa bis la. Waaw, duñ def lu dul màggal bis bi. Te gis nga suñ marché bi nii. Waaw, Saint-Valentin bi depuis démb ba tey, alhamdulilahi rabbil alamin. Gars yi ñu ngi jënd bagage yi, xam nga, ñu ngi jaabante.
Kon daal yéen poos diis na, jaay ngeen.
Waaw, jaay nañ, jaay nañ, alhamdulilah, sant Yàlla, jaay nañ. Te ba pare tamit kontaan nañ ci clients yi tamit. Waaye rawatina yéen tamit, yéen ñii dox ci dëkk bi di laaj nit ñi seen xalaat ci bisu tey bi. Waaw, seen liggéey rafet na trop, ndax bisu tey bi moom lu mel nii aajoo na ci. Waaw, di wër di laaj nit ñi, ndax mbëggeel moom, mbëggeel mooy capitaine u borom.
Jërëjëf.
Waaw, tey moom, macha Allah, alhamdulilah, sama Valentine, xam nga, mu ngi may waajal lu, waaw.
Yow tamit yaa ngi koy waajal.
Koy waajal, man tamit maa ngi koy waajal lu, waaw, kilo ak liibar kay. Waaw, yéen ay borom baax ngeen. Seen Seen rajo bi, télévision bi, yàlla na jëm kanam.
wax dara. Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla Black TV bi, yàlla na Yàlla jëmale ko kanam.
koy ñaanal
Yéen ñi si liggéey tamit, yàlla na Yàlla yokk seen tànk. Waaw, Yàlla jëmale leen kanam. Waaw, ci barke Seydina Muhammad ak bisu tey bi nii. Waaw, kontaan.
Yaa ngi jënd, def say bagage yu baax. Tey na nga fas yéene def lan si guddi gi? Yaa ngi ko préparé de?
Maa ngi ko préparé. Comme sama chéri sori na ma, ma feet def ko xale yi rek. Parce que chaque jour rek mun naa ne Saint-Valentin la. Mu ngi ba Sénégal, maa ngi fii.
Léegi dama ñëw dugg toggal xale yi ñu lekk ba suur. Su ngoonee ma def sama dress bu baax, rouge noir bu toog, woo ko téléphone, jàkkaarloog moom.
Yow daal, yow sa pello bi si téléphone la ëpp na.
Ah, ñu pelloo rek ci wax ju neex rek, comme loolu lañ fi am kay. Di ñaan Yàlla may ñu ñu koy fekkee ay ati at rek.
Amiin yaa rabbi.
Looloo ci am solo. Waaye yow ni nga def baax na.
Ah.
Ah waaw.
Moo di man nag aw ma ku may pellool.
Ay yow bàyyi yooyu.
Xanaa nga ñaan.
Comme sama jëkkër nekku fi rek, may jël ma nekk sa wet. En attendant ba keroog ngay am, incha Allah dangay am keneen sax.
Incha Allah dina baax. Jërëjëf waay. Sista.
Déedéet, man kay dama ñëwoon ba côté yi rek, ma jaaraale marché. Waaw.
Bés dund loo xam, loo wax si bésu mbëggeel tey?
Ah, bésu mbëggeel bi moom, xam nga at bu nekk moom su bés bi jotee, nit ñi ñu nekk de, ku nekk dafa génn di uti lum sol ak lum yóbbul. Koo xam ne kii di yaayam, nijaayam wala doomam wala koo xam ne moom lay bëgganteel, loolu kese la, waaw.
Yow daal yaa ngi ko fiil tey, mu ngi neex.
Waaw, mu ngi neex kay, mu ngi neex, waaw.
Loo wax nag tey si bésu mbëggeel bi?
Waaw, sant Yàlla rek. Bésu mbëggeel, bésu mbëggeel la, ànd ak xale yi rek feetu ko. Fas yéene la sañse lu rafet, waaw. Ba pare maa ngi nii, suma pare fas yéene ànd ak soxna si dem dund happiness.
Fas yéene daal bëggante ba mu jeex tey.
Gis nga tey moom bis bi yëpp loolu la laaj. Loolu rek, waaw.
Waaw, mais naka njaay bi nag, est-ce que mu ngee dox tey Valentine bi, yow gis nga si sa bopp?
Waaw, sant Yàlla, wax dëgg Yàlla mi ngay dox moom, mi ngay dox bu baax, ndànk-ndànk rek. Xam nga business bi moom événement lay gën a dox, su événement moom dafa dox bu baax, waaw.
Yaa ngi sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tey daal nga ni soo wàccee dem.
Bëggante ji rek. Waaw, jàkkaarloo kay, def ba mu baax sax kay.
Non, du yomba tey.
Non, du yomb.
Non, gis naa ko sax sa kanam.
Non, dara du yomb, dara du yomb.
Non, gis naa loolu sax de.
Man kay dama bëgg gars yi loofante rek te Yàlla tax, ngir Yàlla. Wóor na Yàlla, affaire yi moom fi mu toll nii bëggante am solo di. Koo bëggul koy bëgg, bëggante leen. Yow koy loof?
Man amaguma, doo ma utal.
La ilaha illallah, dinaa la wutal. Ngoon. Ngoon kay fu 7 jotee dinaa la wutal benn, dégg nga?
Man sax man yow laa loof de.
La ilaha illallah, maa la raw.
Noo dundee tey bés mbëggeel bi? Te yaa ngi nii di jaay de, te xam naa nag affaire yaa ngee dem de.
Waaw, moo ngi dem ndànk ndànk. Xam nga xale jigéen ñi moom dañoo bëgg mbëggeel. Mbëggeel moom moo nekk bés boo xamante ne bésu Valentin bés bu neex la, parce que ku nekk rek ki ngay dundal yaa ngi koy xalaat loo koy defaral. Loolu moom lu baax la moom, vraiment. Tey moom bés bi dafa neex.
Kon yow daal, yow tamit di nga préparer si kanam.
Waaw, waaw, si kanam moom naa def lu baax, lu am jom. Damay jaay, bu si kanamee ma def lu am jom.
Yow daal tey gis nga daal yëpp ay jar.
Waaw, macha Allah, waaw. Moo ngi dox par nànk nànk. Xam nga xale jigéen Gambia dañoo jonge. Loolu moo tax.
Danoo jonge de. Yow gis nga seen jonge yow?
Gis naa seen jonge bu baax, ñoo ngi koy fësal.
Est-ce que yow jonge nga?
Man laay la laa. Man maa tax ñu génne jonge.
Yow yaa tax? Waxaat ko.
Maa tax ñu génne jonge.
Jëlal bi yow.
Loolu dëgg la.
Jëlal ma kii, doomam nan jëloon fii. Olof Njaay mu ne
doom ja ndey ja.
Gis nga. Laa ilaaha illallaah. Tey nag loo wax si yëfi mbëggeel yow tey, tey, tey?
Mbëggeel.
Xam naa ne moom ku jonge nga, puisque sa doom dafa jonge.
Defar xale yi ba mu baax. Waaw, xale yi moom tey moom damaa bëgg bu dara sedd. Nañ def ba mu baax, def ba mu très bien. Na lal yi rafet, na yëpp rafet. Waaw. Ñeneen ñi yóbbu seen kii tamit, ñu yóbbu rek. Na rafet, na lépp rafet daal.
Yow daal sa yëpp rafet.
Waaw, na yëpp nice, yëpp ay nice.
Maa njaay bi mu ngee dox?
Ah, ñu ngi faraatu de, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla moom. Alhamdulilah.
Yow daal lan nga wax réel si mbëggeel? Yow nit bu bëgg nan la war a mel tey si bés bi?
Ah, mbëggeel moom dafa neex moom, ku nekk xam na ne mbëggeel dafa neex. Loolu moom ku nekk Te dafa xew.
Te dafa xew.
Lii moom dafa xew, ñun moom suñu jamono lii amul woon. Waaye bii moom xale yi gis naa ne moom bii moom dafa neex moom, dañ koo jël mu doon lu neex. Waaw, baax loolu tamit ci man mii di yaayi xale yi nekk fi rek di leen defaral. Di leen defal ba mu baax, ba mu très bien. Xale bu ci ñëw ma defal la ba mu baax.
Wax dëgg. Te dégg naa nag, xoolal, mbëggeel yi daf dee dundal léegi.
Day dundal ruu. Bëggante dafa baax ci ruu. Dafay dundal di, mooy dundal xol.
Xanaa loolu daal koo fi gis daal mu mel na xale, xamal ni mbëggeel
Xamal ni mbëggeel la ko def. Waaw, waaw. Ma ne ko.
Drap bi, xanaa gisoo drap bi? Ah?
Jëlal ma yii, jëlal ma darab yi. Waaw, gis nga. Yow loo wax si mbëggeel yow? Bul daw mbëggeel, kenn du ko daw yow, waxal ak man yow.
Loolu moo tax aw ma ku ma bëgg, loolu moo tax. Kenn bëgguma. Loolu mooy problème bi.
Ku nekk am na ku ko bëgg.
Ah, man sama yaay mu bëgg.
Waaw, kon loolu bëgg la.
Waaw, bëggante kon bëggeel la.